Bërki démb dëjëm bi, dëjëm Ahmed mi moo dem taxawee. Kon maanaam zaahir ak baatin dafa ute. Boo jàppee ñi ñoo xam ne nag yoonu baatin lañ jël, boo ko xamee da nga jariñu ci àddina, jariñu ci àllaaxira. Yal nañu Yàlla defal tawfiq, Yàlla ñu yokk suñu nuuru liimaan, def ñu taalibe Xalifatul Haaji Muhammad, ndax moom mbiram ñëpp la ci laafaale, nee na ku ko sopp rek. Kon Yàlla nañu Yàlla def ñuy soppee Xalifa Ñas. Seen mbir mii nag ngeen ko jàppee, àddina yëpp dañ ko dégg, dana mujj yéen ñi ko sos, da ngeen di xam, ndax da ngeen gis ñu leen buux. Waaw, da ngeen gis ñu leen buux, indi ak seeni milliards ak seeni millions. Moo tax bu leen yox yoxi de. Mbiram amul tànki gannaaw, tànki kanam la. Bëri na lu yëngatu, fekk moo ko yëngal toog te waxul kenn dara. Ay mbiram dafa yéeme. Fi nga koy xamee mooy dëwaale yi daan ñëw ci moom. Am na benn bés dëji kii, dëji njaween, booba yaakaar naa kableer la. Ñu ne bon, armeel yi fii fi mu ne dafa fees, dañ ko war a tëj wala dañ ko war a def nii. Ma ne Baay Alaaji Ibrahima, ndax mën naa cee wax? Moom mu ne ma waaw, pare mu jox ma ne leen armeel yi nag mbóot mi ci nekk, bu ngeen ko xamoon kenn du ko tëj, bu yeboo ñu koy tegalante junney nit. Damaa jëlale fi daaw gi ko Maam Alaaji fi daaw, waaye benn naar bu ñuy wax Muhammad Masni, naar bu tuuti la woon, ñu ne wilaaya gi dafa teel a fees ci moom. Bu ko dikkalaan muy nelaw, dana nelaw ba naaj bi fekk ko fa te du yeewu, dañ ko fay fekk mbaaral.
Daana lemet juróom.
Mu ngoog 5 jours. Mu nelaw yeewu ñëw ci sama maam, ne ko man nag damaa demoon ci armeel yi ziyaare ji ko, waaye benn jànq laa fekk ñu suul ko fa, moom kenn moo fa nekk. Ma ne ko ah, yow an say dëkkandoo? Mu ne dafa am wali yu buy suul mbokkam fu ko neexul, ma ànd ak waa armeel yi dem jëli ko. Kon kooka foofa kuñ fa tuur suul nga texe. Am na Pa Modou Gueye mi ma doon wax, rakam Abou Gueye, suul nañ ko mu am 26 at ci suuf. Soxnaam génn àddina, ñu ne nañ ko ko uufal, ñu gas ko ba jot ko. Maa ngi taxaw ak As Gueye, yal na ko Yàlla yërëm. Perkaal bi weex tàll, wëñ gi ñu ko brosé woon finceeku. As Gueye ne da koy dagg, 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 mënu koo dagg. Ma ne ko kii am 26 at di taw fi, mel na meloon ak perkaalam, nga bëgg a dagg lii te dafay bañ, mu delloo ko ci, mu taxañ ko delloo ko. Kooku 1955 lañ ko, te nag booba mi ngi toll ci 25 at. Mu ne sama maam, dama lay bàttali bu ma génnee àddina, te boobu sama maam ngi am 70 at. Mu ne ko bu ma génnee àddina, damaa bugg nga taxawee ma. Xam nga waxambaanewu 25 at di bàttale ko am 70 at, dafa yéeme. Kon kooka dañ ko branché, ndax bu sama maam daan dem ci zaawiya bi, loxo bi ci mbaggi Doudou Ndiaye la koy teg, Doudou Ndiaye téye torche bi. Kon kooku waxambaane wu suub na ko ba mu bokk ci gaa yi Yàlla yi. Ba mu génnee àddina, sama maam turki njaareem moom la summi, ñu solal ko, ñu rob ko. Ba kañ? Daaw jéeg bi tànt su kay na gi benn tàntam ku génne àddina, ma yebal arab nii ak ma Basiir, ñu dem, ñu ne nañ ko def ci weti Doudou Ndiaye. Ñu gas Doudou Ndiaye fekk ko mu mel na mu meloon. 55 ba léegi ñaata at la?
62.
Xool, kon da ngay seet nit Yàlla yooyu. Te mu xaddamu kër ndër bi, mu xaddami sama maam la.
Yóbbu sa baay.
Bu daan, waaw, bu daan Gàmmu si bu ñëwee ba tollu kii nu mu tuddati? Makka woon, fa lay taxanee, fa lay taxanee indi. Waaw, moo Seydou ba mu génnee àddina, ñu suul ko ba mu am 36 at ca armeel bi. Caatam ni ki nga xam ne xamu ko, affaire yi métti ko, mu ne sama baay daal danaa ko jëlee ci armeel yi indi ko fii ci penku. Waaw.
Sët bi moo gént baayam ay yoon.
Waaw.
Soo tëddee rek maamam, baay maamam ne ko indi la, jëlee na ma àll bi indi ma ci sama jàkk ji.
Léegi siyaara ñaseen ñëw, mu bàyyi ba ñëpp dem, mu dem ci armeel yi ak i moromam, ñu gas bàmmeel ba gisuñu fa dara. Ñu dem seeti borom xam-xam, mu ne leen yéen dafa am ku fi seetu, na ngeen dem ngeen sangu janam, def seen kii nu mu tuddee naafila dellu. Ñu sangu janam ba naafila dellu, gis ko, fekk ko fa, ñu génne ko, ñëw gas ci penku jumaa ji, rob ko. Seen waa dëkk bi ñëwee ziyaara si ba dellu, ba fekk bu indi ko ci dëkk bi, te dekk na 36 at, kooku taalibe Xalifa Ñas la. Xam nga ñiñ mën a jàpp wëlis moom ci ñum defar kenn xamul fu mu toll. Xam nga li jafe mooy sëriñ bu defar nit. Ñum defar nag dafa bëri. Gox boo dem ñu wax la fa kéemaan. Waaw, gox boo dem. Tafsir Moustapha moom ma doon wax, sama maam la ko jox tur Yàlla, xel mi dem. Mu ne Tafsir Moustapha taxul mu suñu yére yi sànni nii di ko tap di ko on. Taalibe bi ñoo Ablaye Gueye bi ñëwoon Grand Yoff, ñëw ci sama maam jógee Dakar. Boobu am na tubaab bu ñuy wax Galigo mu nekk Kaolack, yore roplaan yi. Mu ne ko léegi dañ lay luyel avion, mu wàcce la Wuro Sogi nga dem Taïba. Sama maam ne waa moom tur bi moo ko jox da koo teel a wuy si. Xam ngeen télégramme am? Mu ne ko waaw. Mu ne ko li may def moo gën a gaaw télégramme. Dellu leen. Ñu dellu, sama maam def li ñuy def, mu nekkaat nii. Ba mu paree nag la bind benn xasida ne qaadani qaidul ilaahi imaami bi yamini fa niltu aqsal maraami. Mu ne sama maam dafa jógee Kaolack fekk ko Taïba, roof mbaggam mi dem ak moom asamaan. Mu ne mu ñëw ci bayal boo xam ne suuf su weex tàll la fa nekk. Mu gis mu am ku toog fii, am toog fële, kii toog. Mu ne sama maam ànd ak moom naan ko kii mana, kii mana, kii mana, kii mana.
500.
Kon ñooñu lañ gis ba xam ko. Moo tax keneen ko tudd ñu ne ay ko ay te koo ngay tudd, te koo ngay tudd faa ngoo tëdd rek wala dafa am bay rek, waaye Xalifatul Haaji Muhammad doo gis ku mel ni. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Xam naa bu ma toppoon ba suba du ngeen doylu, waaye maa ngi koy yemale fii. Ñaan Yàlla fekkee ko ay ati at. Te at mu ñëw gën a neex yi passé. Waaw, ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, ñaan ci barkeem Yàlla fajal ñu xaaju yëpp, saafaraal ñu jàngoro yi, yokk fan yi, aar ñu, aar suñu njaboot ci barkeem Xalifatul Haaji Muhammad. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد ابن عبد الله رسول الله. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel. Indi naa leen benn sëriñ nag boo xam ne dana xaw a doy waar, danañ ci agsi léegi. Di leen ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp.
Ci tàkkusaanu xalifatul xaaji Muhammad radiyallahu taala anhu. Di ñaan Yàlla ngoon gi, yal na ko Yàlla nangul ñu ko nim nangule woon ngoon ak Seydina Ali bu woon ca Marhub. La ca Yàlla dikk Seydina Ali jaale ko ci rasulillah. Ñi ngi ñaan Yàlla ci barke rasulillahi, yal na Yàlla teg ci yooyu maqaama ak yooyu daraja ak yooyu ngëneel. Ñu am ku leen nuyu ngeen dal nag, mën naa ne Seex Ahmad Tidiane nuyu na leen, Seexu Tidiane nuyu na leen. Li tax ma ne Seexu Tidiane nuyu na leen, du baatin, zahir la. Fii ma toog la ma Abdou Moutalib, xalifa Seexu Tidiane, téléphoné léegi ne ma dafa mel ni da nga nekk mbooloo. Ma ne ko ñu ci conférence bu jëm ci kër maam Khalifa Niass, moom lañ ci waxtaane. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla yooye daraja ca darajaay sama baay Khalifa, Yàlla teg ñu ci yooyu daraja. Kon Seexu Tijaan nuyu na leen, kon seen bis Yàlla nangu na ko, kon seen bis Yàlla nangu na ko. Njëkk ci ñu wax ci maam Khalifa dara, sëriñ As da nga xër, waaye li nga xam ci am naa xalifatu Xaaji Muhammad wëlis ngay dem ci maam Khalifa dafa doy te lañ ca xam bari na. Dama leen ciy nettali rek, may leen ñu tuuti de. Wax dëgg Yàlla, addiyee ji baax na, waaye ngeen dégg moom ko gën a.
Mën naa ànd ak noppi.
2001 dañ fay jógee, maa ngi moom dem dëkk bu sori, jaar ci sama dëkk bale ca Casamance. Xam ne maam Khalifa xaarul kenn ëllëg. Ñu dem dëkk bu ñuy wax Médina Yoro Foulah, sori na. Ñu agsi ci marché bi, muy dëkk bu wéet, te la ñu wut nag ca dëkk ba la am.
Toog leen.
May leen ñu tuuti. Arab yi nii ñoo fa bokk nekk. Ñaareel baa ngi ne ma agsi ne sous préfecture bi da laa soxla bu Médina Yoro Foulah. Ñu ne ma antenne bee la. Fi waa ji ne ma antenne baa ngi nii, oto bi fay. Bi oto bi fayee, ma daal di wàcc, xool oto bi ubbi, seet, xool, xool, ma ne hee, li nga oto bi lim paan dañ fi yàgg, wiir tuuru, ndox tuuru, dara génn, ma danañ fi yàgg. Arab ni ma lan la? Ma ne ko ah, li ma yaakaar ne moom la te moom la. Xaaral, am na dëkk bi, am na mécanicien. Ñu ne ma déedéet, mécanicien defar ko welo la am na fi. Ma ne ko woo leen ma ngoon. Ma ne ko dindi ma lii, mu dindi courant distribution bi dagg ca digg àll. Jaaxle ñëw, xamuñ ci dëkk bi, kenn xamuñu fi, musuñ fi yëg. Ma ne leen nañ jàng Fatiha ak ñetti salaatul Fatiha, ñu àjjee ko maam léegi mu wallu ñu léegi. Ndax nag maam Khalifa, ku ko bëgg a xam dëgg-dëgg, ñaar dafa téewut ci ngay xamee maam Khalifa: nañ ko def léegi wala nañ ko dindi léegi. Ñu jàng suñ tawasul googu. Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Waxtu tisbaar jot, may dem jël bidon bi pour jàpp tisbaar, benn waaye dam ma dama nii ci mbagg. Ma geestoo, ma ne ko yow yaay kan? Mu ne may Khalifa Niass. Xaw naa yuuxu, xaw na maa yuuxu bu gis sama yaram soppeeku. Mu ne ma sëñ bi dalal, maam Khalifa lañ ma tuddee, fii laa dëkk. Te Alaaji Ahmed, ma ne ko waaw. Ma ne ma nañ dem Ca kër ga sama yaram waa ngi lox, mu mel ni góor gi laa gis. Arab yi génn dem ci benn bitigu naar, ñu ne ko làqab, mu ne ñas, ñu ne ko yow surtout maranke jeex na kaay. Ña ngi koy commencé waajale xar rek a taal ataaya, ñu rendi nañ am xar ca wana wa. Lépp ñu defal ñu bépp xëy, ñu di ñu xëccoo te musuñ faa dugg. Wax ngeen ne ñi ngi ko tuddee Baye Abdou Adjuma, di sama waay, di sama xarit. Moom karam bu mu def sëñ As. Ngan gi Alaaji Babacar def ci fii 92, dañoo ñëw ñuy séddale gan ñi, ku nekk gan gi mu war a dalal këram. Mu ne Alaaji Ahmed mu Alaaji Babacar, kooku sama doom la, sama kër lay dal, kenn du ko daw. Ba may wàcc rek mu def ni Abu Ayyuba Lansaari yi defoon, jàpp sama loxo ne ma aywa ca kër ga. Ma ne almaru maa rahlihi, almaru maa rahlihi. Ñu ñëw agsi, li ma ne waxe doomi xalifa yi, bala ma agsi ci moom, ñu toog ba guddi, ñu ne ah, ngan gi kat dafa soppeeku gàmmu. Dëgg la de. Ñu ne bismillah, nañ dem ci gàmmu gi. Góor gi woo, mi ngi kër Baay Aadama. Mu ne ma ah, kaay dem Kaolack. Waaw, lu xew? Mu ne ma yee, damaa dige woon, dige boo xam ne mënoo ñàkk a dem wala ma dem, bu ma demul kay nga dem. May génn mu woo ne ma toogal, ma toog. Bi ma toogee mu di ma ñaanal ba mu yàgg, mu jël loxoom teg sama bopp bi ne ma gëmmal, bul xool de. Ma gëm, mu jàng di jàng di jàng ba pare. Yàlla doon na ña ma àndaloon sax li ci ëpp ñëpp a ngi ci, am na ku ci dem àllaaxira, waaye ñëpp a ngi, ñi ci ëpp a ngi. Sama soxna sële Adja Ndeye Ndoye ak Adja Asitu, ma ñëw ne leen dañuy ñibbi, góor gi damaa yebal, damay dem de, da ngeen di xaar góor gi ba suba? Ñu ne ma déedéet, dañuy ànd ak yow dem. Léegi laa ko ñemee nettali, waaye bu njëkk ñi mu ko woon a nettali, waaye sori na, 92 ba léegi, xanaa dara du ma ca fekk. Yoon yi bon, ma départ di daw rek, dañu romb Gossas. Premier virage rek ma fekk jënn jëmm joo xam ne na ko Yàlla bindee, xam naa moom rek la ko Yàlla bindee. Ndax fi ma ko séen, dama ko téen, séen téen ko. Woom bi jeexal na tali bi, woom bi jeexal na tali bi, man ca digg tali ba nag ferankalaayu di ma xaar. Ñi ma àndaloon a ngi nii. Ki ma àndal ci kër gi te dem àllaaxira muy Mouhamad Jaynaba. Mamadou ne ma lii lan la? Ma ne ko jinni, mosoo gis jinni? Danaa jàng xaala ifriitun minal jinni. Ifrit a ngi nii, lii mooy ifrit, ponkal a ngi nii. Xam naa sëñ As mi, sëñ Aram mi ko yóbbu joxoñ ko, moom ci foofu yi la bokk. Moom mu daal di surux fi mu toogoon. Ndey Ndooy dëpp ci Asietu, Asietu dëpp ci Ndey Ndooy, man ma des ci man kenn. Xet gi may fekk ci biir, Yàlla rek a xam googu xet. Ah, ma jël sama loxo jàngal sama góor gi, maam Xalifa de. Ne ko nag, ah, wallaahi. Ne ko nag bàyyi ma xel ci waa ji. Ma ne war naa daal ba génn ci. Ne bu kenn gestoo nag, ku ci gestoo lu la daal yow kat. La yonent Yàlla Luut waxoon ne bu fi kenn gestoo, ku fi gestoo yow. Ba seet góor gi jógee dànk seen. Man ma dem fi ma yónni, ñu dajee ñun ñaar ci kaw la, ma nuyu ko. Ne ko yaay li daje, mu ne ma baal ma. Ndey Ndooy waxut ak moom, Asietu waxut ak moom, waxut ak kenn, ku ko wax duñ wax. Mu ne baal noonu. Jógee fa nag dem ci Baay Alaaji Omar ne ko ah, gone yi de liñ gis démb. Baay Alaaji Omar woo ma ne ma da ngeen a gis jinne, ma ne ko ku la ko wax? Mu ne sa baay ma ko wax, ma ne ko moo ne waxuma ko dara. Dafa ne ma li gone, dafa ne ko leen gis rek, sa baay de ci jinne yi la bokk. Loolu la ma tontu.